Bi El Hadj Noumoucounda tamit moo ñu fekk si. El Hadj, ñu ngi lay nuyu, kontaan ci ni nga ñëwee tey ci suba gi pour bégal ñu ci Yeewu Leen bi. Alors ngay artiste 100%.
Dëgg la, merci.
Di way, di jouer kora, di jouer yeneen i instrument.
Dëgg la,
Loolu defe naa fi nga bokk tax, parce que ku dégg seen famille xam ni famille yu artiste la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi ñuy seetaan.
Ah, merci si invitation bi ngeen ma invité, di leen jaajëfal ak Buuba ci invitation bi ngeen invité man ak sama doomu ndey. Nag maa ngi ànd ak keneen ki si ma jabaate, koo xam ne ñëpp a ko ràññee ci côté jëmbe, kenn dootu ko mime.
Voilà, Kissima, je pense que mën na la rejoindre parce que Kissima tamit day gëj Sénégal trop moom, waaw.
Waaw, day gëj, dañ fiy gëj nag lool, parce que lu ñu presque représenté Sénégal dong ñu tax a jóg, moo tax ñu nekk ci tournée yi. Donc temps yi la ñu jógee def benn affaire boo xam ne ñun ñaar ñoo ci ne, mu ñoo jàppale ma. Ñu gagné benn concours ak Aïda Samb ci kër gi la nekk. Ñoo war a représenter Sénégal mois de juillet.
Au mois de juillet.
Incha allah, bu fi yàlla ndey jàmm ak salaam.
D'accord.
Donc nag tey dañ ñëw suñu kër rek, xam nga fi moom kër ngéwél la, dañ ñëw suñu kër rek wane tamit fii la ñu bokk daal. Waaw, di jaajëfal nag waa Sénégal bi yëpp, waa Paris bi, samay jarbaat Fatou Jabaate ki nekk Paris, maa ngi koy jaajëfal parce que dafa bëgg TFM, day bëgg may ñëw ci émission bi tout le temps, mais day tombé maa ngi ci tournée yi.
D'accord. Alors fan nga toll ci liggéey bi ak album bi? Parce que gis nañu fii Sénégal lu ëpp lu ñu lay gis ci ay participation wu album la. Et sénégalais yi des fois dañuy fàtte wala du ñu xam ni luy scène bu mag ci àddina da nga fay taxaw yow ak sa groupe.
Waaw, dafa am benn liggéey boo ma defoon rek, liggéey boo xam ne damay laal lépp daal, dama boole world music, boole ko sama instrument traditionnel. Loolu moom mooy permettre may nekk ci yenn festival yu mag yi. Mais wax dëgg yàlla nag bëgg naa ñëw tamit concentré wu sama réew tamit pour ñu gën ma mën a ràññee sama yëfu bopp bi may def tamit. Waaw, te du ma am jot tamit loo xam ne ñëpp a soxla si instrument bi tamit dugg seen biir musique. Mais tey moom maa ngi préparé sama deuxième album, mais fii laa ko bëgg gën a concentré joxe ko Sénégal incha allah bu ci yàlla.
Parce que loolu defe naa am na solo. Premier album bi lu ci ëpp bitim réew ñoo ko gën a consommé.
Waaw, ñoo ko gën a consommé, voilà.
Mais li ngay togg nii, donte ñàkk nga jot par rapport ak spectacle yeeg scène yu mag yeeg date yu mag yi ca biti, deuxième album bi sénégalais yi dinañ ci gën a mën a profité.
Voilà, boobu loolu laa bëgg nag, wax dëgg yàlla, waaw.
D'accord. Ayca.
Waaw, dinaa gisaale buuba. Waaw, moom moo si war a jàpp ci pour gars yi gën ko mën a consommer.
Jeex na. Ñu bàyyi la nga am loo ñu mosal balaa ñuy ànd ak Bouba ci opinion.
Waaw,
9h43.
Ana gars yi, gars yi ñëw leen.
Ayca. Ndeysaan. Ndeysaan. Télé bi yëpp laa yóbbuwaat formation.
Ku ko gisul di ko laajte, waaw, Lébu Ndoy ku baax la. Bilaay walaay, waaw, ku ko xamul di ko laajte, Lébu Ndoy ku baax la, waaw waaw. Demoo ñu tàkkale, waaw waaw, Lébu Ndoy. Lana yaa tigi woo mana yaa tigi Lébu Ndoy, waaw waaw, ki sama jali ku baax la. Ku ko Ko laajte Fatou Ndoye baax na. Fatou Ndoye yaayam ak a bëgg nu mu jali waaw waaw. Mbokku Ami Njaay ak a bëgg nu mu jali waaw waaw. Bëgg bëgg yàlla koy def ci jaamam. Lébu Ndoy dinaa la way ba dee Ndoy. Ah. Ah ba. Ñëw nañu TFM Youssou ma jigéen yaa ñu ubbil yoon yi waaw. Gërëm la war nañoo waaw. Di way sama doomu ndey Boubacar yaa ñu wan yoon yi waaw waaw waaw. Gisima jali waaw waaw Lebu Ndoy. Ah Barika kuma kuma kusuma. Ah ba. Groupe Kiss ñëw na, groupe Kiss woote na, woote jàmm mooy doole doole doole. Groupe Kiss woote na waaw. Groupe Kiss ñëw na, ñëw ak jàmm mooy doole doole doole. Waaw waaw. Suma kaay rek. Ah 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 waaw. Ay ana nu mo jali waaw. Ana nu mo jali woo dana groupe Kiss. Ana Banaya woo dana groupe Kiss. Ana waa TFM woo dana groupe Kiss. Ay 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 waay waaw waaw ay
Bravo. Mais yow Kisima, mais yow Kisima, mais yow Kisima, jinne nga ah yow. Ah mais li nga nekkee ëpp naa.
Mais loolu moo tax ma indil la ko.
Waaw.
Bugguma woon affaire bi réer parce que voilà.
Non, non, mënul woon bañ a ñëw ah. Lenn rek ma naqari li ko Sénégal dul gis.
Waaw,
Loolu rek ma metti man, looloo ma naqari.
mais nag loolu lañu bëgg nag fu mu ne nii parce que yàgg nañu trop, dañu bëgg ñëw nag toog Inséré ak lu ñu mën a wane ñu wane ci yëf yu ñu yore. Parce que concours bi ñu def, dañoo ànd ak moom def ko. Donc ñu gagné ko. Donc bañ ko gagné nag, ci la ñu suñu bopp ñu doog a xalaat na nag war nañu mën a toog nag.
Pour seen réew
Voilà, pour suñu réew tamit concentré jox ko. Waaw, mais ñun tamit xam nga tamit mënuñu, il faut gars yi tamit ñu mel ni ñaar ñu buuba. Waaw, yéen ñoom yéen tamit yaa suñu jàpp ñun tamit ñu toog. Parce que tey ñu ngi toog ci festival bu ne, mais ba léegi suñu réew yi gars yi duñ ñu topp. Xam nga bu tubaab yi ñoo ñu topp, ñoo ñu signé, te bu ñu sañoon tamit ci la ñu am voilà, voilà, gars yi jàpp ci.
Réew mi aussi gën
Donc loolu gën a tax sax ñu gën a jaar ñu ziare suñu mag pour tamit ñu waxaale suñu projet ñu am, que bu ñu jógee suñu tournée bi loolu la ñu bu ñu fas yéene def.
Pour album bi génn quoi.
Album bi
Alors tournée itam dina leen yóbbu ci dëkk yu bëri ah. Parce que en plus de tournée bi, album bi tam dina génn bientôt. Yooyu yëpp yéen a ngi ciy liggéey actuellement. Yan date ngeen am fii?
Fu mu ne nii man mardi laay départ.
Mardi ngay dellu.
Mais kiis moom mi ngi fii, après la may door rejoindre en mois de juillet. Mais man dama am yeneen date yoo xam ne dama koy def ci mardi bi laay dem. Mais incha allah, parce que lii dañu indi traditionnel bi rek. Mais bëggoon nañu vraiment Ñu def
Bu ngeen ñibbisee night show. Bu ngeen ñibbisee, il faut ñoom ñu il faut.
Mais bëgg naa tamit ngeen jox kiis comme mi ngi fii, ngeen jox ko benn night show mu won leen ak jëmbe ak percussion yi. Xaw ma ban jour nga ak kooraay ak balafon yi.
Mais Pape Kisiba, Honnêtement man bu ñu daan dem tournée Europe dama ko daan wër.
Waaw.
Dama daan wër naan ban concert day ñëw. Franchement musuma gis nit buy jouer jëmbe. Xam naa ni moom du ma ko tooñ mu parce que ku mu pes.
Mais xoolo du ma la ko dog.
Il est trop fort, macha Allah.
Man de mooy number one.
Waaw.
Ci lu muy def.
Bilaay.
Te xoolo gars yi xamuñu ko. Ni ñuy waxee fii tey ñoom papa ñoom Doudou Ndiaye Rose moo ñuy représenté partout dans le monde. Ragaluñu Guinée yi, ragaluñu Malien yi, ragaluñu Burkinabé yi. Man su ma demee ba ñeme tey jëmbe muy tëgg tey plateau bu nekk, moom moo ko tax. Donc nag ñu ngi doog a nag daje, ñu ngi doog a am temps ñu daje bokk benn affaire ñu gañe ko. Moo tax sax ñu mën a, mais ñun ñëpp nii lañ daan def. Tu vois, donc nag loolu moo tax ñu gën a mën a concentré ci buuba ñu nii toog, yaa ngi nii toog, ngeen jàpp ci. Ñu ñëw nag toog liggéeyal suñu réew.
Incha allah.
Waaw.
Il le faut. Jeex na demagule.